Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidil wujudi wa alami shuhudi, sayyidina wa maulana Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk téléspectateur u Malikia TV, leeru Maodo, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi kilifa bi nga xamante ne moom la ñu toogal, muy sunu sëriñ, sunu xarit Cheikh Mahi Cissé. Ñu fekk ko fii ci Medina Baye ci gàmmuwaat bi. Ñu jàllale nag sunu ziar ci ki nga xamante ni tey mooy xalifa bi fii di Seydi Cheikh Mahi Niass. Ñaanal ko Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla may ko moom it mu mottali naal yi nga xamante ne naal na ko fii. Ñu ñëw fi ci ndigalu Serigne Makhtar Ndiaye Al Amin di PDG télévision Malikia TV leeru Maodo, mu yóbbante ay kàddu cant, ay kàddu ziar, ay kàddu ndokkeel jëm ci gàmmu gi, waaye jëm tam ci gàmmuwaat bi, waaye tamit ñëw it ngir def li nga xamante ne point participation ci gàmmu gi, yónnee fi ay ndox xaritam, wëllëreem, ñu sekk ñoom ñaar lu nekk, ndax ku miin Maxtaar rek miin nga ci làmmiñam ki nga xamante ni mooy suñu kilifa bii ñu toogal. Kon nag ñu jéggalu ko kàddu yi ak toogaay bi ñu toog di yëkkati kàddu ci kanamam, waaye nag di ko bàyyi mu sànni Maxtaar ay kàddu, sànni télévision bi ay kàddu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni abdillah xayri xalqillah wa ala alihi wa sahabati wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit ñëpp di ñuy déglu, ñuy seetaan, di ndokkeel suñ bopp, di ndokkeel jullit ñi fuñ mën a nekk, di ndokkeel ndokkeel goo xam ne mu ngi jëm ci mbokki Tiwaawoon, dalee ko ci xalifa général, waaye di ndokkeel suñuy xarit, suñ soppe Xaaj Muxtaar Njaay, di rafetlu taxawaayam yi nga xam ne mu ngi ko am ci kër gi. Te buñ ko waxee mooy ne jéegu yi nga xam ne mu ngi koy dox mooy mu ngi tari jàngale mag ñi. Xam ne fii ak Tiwaawan benn kër la. Ñi ngay gàmmu ci Tiwaawan, ñi ngay gàmmu fii. Ku jàpp ci benn rek jàpp nga ci ba ca des. Ku def sa xel nag ne war nga góorgóorlu ca xidma Tiwaawan ba sa xel di daj ñëw Medina di fi def ay teraanga, loolu dana neex mag ñi nga xam ne nii ñoo fa nekk. Ndax min abarril birri an yabarral maru ahla wuddi abihi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Bokk na ci baaxee sa waajur nga baaxee ay kóllëreem ak i soppeem. Kër gi ak Tiwaawan benn kër la, njàngale mi benn njàngale, madrasa bi benn madrasa la, umma bi benn umma la, ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Feet gi ñuy feetu te muy feeti mawlidu xayril xalqi, mawlidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yaakaar biñ ci am mooy yërmande gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam do, jubam gi nga xam ne moom la do, leer gi nga xam ne moom la do, barke bi nga xam ne moom la indi, alquran ak njubam, sunnaam gi nga xam ne moom la ñu bàyyee, nga xam ne feek ñu ngi ci jàpp duñu réer, te moo ko wax: taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan, kitaaballahi wa sunnati. Gàmmu du dara lu may beesalaat suñ kóllëre ak li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee, jaaree ko ci njàngale mi nga xam ne mag ñi fi nekkoon di jàngale, di juble, di xamle, di jumoo ci leeri mbëggeel Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne ñi ko am, Yàlla yokk na leen leeri xam-xam, ndax Yàlla dana leen may ilham boo xam ne ni waxyu jeex na, dootul am, waaye waxyul ilham, jaam bu jub, jubal xolam, bëgg Yàlla, di tudd Yàlla, ba Yàlla leeral xolam, Yàlla xamal ko, muy jàng di jàngale, nit ñi di jumoo ci loolu. Loolu mooy continuer ba tey jii, moo waral gàmmu, leneen waralu ko. Togg yi yëg baax na, ndax leele ñam ci lislaam la bokk, te nit ñi fuñ dajee dañ soxla lekk, dañ soxla naan. Ku gis nag fu nit ñi di dajee nga yóbbu fa ay naan, mooy ne bëgguloo kenn mar. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it, Yàlla méngoo mbiram, Télévision bi Yàlla dundal ko, mu boole ko ci télévision yi nga xam ne ni danañ liggéeyal tariqa tijaani, liggéeyal l'islam, waaye liggéeyal ummatu Muhammadin, waaye liggéeyal nation bi, mu nekk minbar ci manaabir yi nga xam ne nii dan nekk jumukaay ci jubale, ci faj, àggale tawati askan bi fañ bëggu mu àgg. Yal na Yàlla def loolu ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla nangul ñu suñu gàmm, Yàlla nangul ñu suñuy ñaan, Yàlla wattuñu ñu suñu réew, def fi jàmm joo xam ne ñun ñëpp dañu xam ne jàmm la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.